Alhamdulilah, mooy li may wax, AS Pikine lépp liy compétition nationale jël nañ ko ñun. Amul benn trophée boo xamante ne national la te jëluñu ko, amul. Voilà, am nañu tamit trophée international, am nañ ko. Voilà, kon donc club bi sur 7 ans li mu liggéey, bon, mu ngi noonu, mooy li ma leen wan. D'accord, tey da ngeen ñoo bett, sinon à ce que dañ leen génneel trophée yëpp tegal leen ko fii. Voilà, mais incha Allah, bon, dinañ ko boole seen image, dañ leen envoyé photo yeeg yëpp. Voilà, waaw, incha Allah rabbi.
Donc ngeen am ay trophée, dem ay championnat du monde, dem championnat d'Afrique, yooyu yëpp ngeen am ay trophée ñëw. Est-ce que yóbbu ngeen ko ci autorités yi? Parce que bindoon ngeen leen, ñëwuñu. Est-ce que yóbbu leen trophée yooyu pour ñu xam ne kat ñii ñu ngi représenté dignement li nga xam ne mooy ville de Pikine?
Xam nga lii problème bi mooy li ma la wax léegi, koo mënta jot téléphone, mën na koo gis. Non, boo jëlee trophée di ko yóbbul, est-ce que doo tam doo sonal sa bopp? Koy woo téléphone mënoo ko jot, mënuloo ko gis. Est-ce que boo jógee yow sa bopp di ko yóbbul téléphone, ndax di ko fa fekk? Man côté boobu laay waxee chaque fois, suñu autorité dañu war a jege ñu, ñoo leen fi teg, dañu war a jàppale. Man loolu laa gëm, nañ jàppale, nañ ñu jàppale ñun. Moo gën tey ku ci nekk tey bu élection jotee ñu daw jege la, élection yi passé, ok, ñu def ñu doon def. Te ñun am na loo xamante ni suñu ngor mayuñu ko. Voilà, mooy li ma leen wax chaque fois rek, wax ak wax, kon ku nekk na sàmm wax. Loolu laa gëm. Voilà, ñoom nañuy bàyyi ci loolu xel, xam ni club bi AS Pikine, club AS Pikine tey ci biir banlieue bi nekk, ci biir stade Alassane Djigo. Donc tey gisuñu lu ñuy gën a rëy nii fii, gisuñu ko ñu. D'accord, kon nañuy jàppale bu ñu leen soxlaa, bu ñu leen woowee jot leen, wala bu ñu leen bëggee gis gis leen, pour ñu mën a dalal suñu xel sax laay wax côté boobu.
Benn maire doon naa gis muy jàppale waa taekwondo, xaw ma nag yéen la doon jàppale, xaw ma muy maire Amadou Diarra Pikine Nord. Yéen la woon wala beneen club la?
Amadou Diarra kooku moom sunu papa la. Kooku moom sunu mën naa sunu lépp la. Moom AS Pikine lay dundee, AS Pikine Taekwondo. Moom mooy maire boo xamante ni tey jël na xaalisam, jëndal ñu ay matériel, ay loowu matériel, ñëw indil ñu ko. Moom rek moo ko mës a def fii, maire Amadou Diarra, te bokkul sax suñu commune, bokkul fi de, bokkul ci commune bii. Mais moom dong laa gis maire boo xamante ni wax dëgg Yàlla, bu Yàlla rek tax a ñuy wax, moom kese moo mës a yëkkati xaalisam personnel ñëw ñooñu jëndal ñu matériel yu bari, indil ñu ko. Mooy plastron yi ngay gis yëpp ak cible yi booy yi dóor nii, daf ñu jënd loowu matériel lañ jënd indil ñu ko. Waaw, amuñu fay. Encore man li may wax rek, bu ñu amoon ci moom cinq, non, banlieue bi développé na bu yàgg. Man loolu xam naa ci dara te gëm naa ko aussi. Nekkul ay kàddu yoo xamante ne moom defaluma dara nag, nekkul, mais gestes yi muy def, non, man xam naa ci dara. Ñun taekwondo la ñuy def, discipline la ñuy def, du ñu waxantu. Waaw, du ñu dugguñ ci yenn détails. Mais li ma mën a wax mooy moom bu ñu ci amoon cinq personnes, Amadou Diarra, bu ñu amoon cinq yi mel noonu, banlieue bi dépassé na fii ñu toll nii, vraiment, pour ma wax la ko, voilà.
Donc Amadou Diarra mos na leen jàppale. Am ngeen ay moyens bu ko def ay partenaires, affaire yooyu daal, pour nga xamante ni dinañ leen mën a jàppale?
Waaw, boobu ñu ngi ci, dafa sotteegul nag. Voilà, instant bi moom ñu ngi ci quoi. Waaw, xam na kii dem ba bëgg a gis ni kat dañu bëgg a créer benn académie, ñu ngi ci loolu. Voilà, man li may wax rek, ba ma tey bu ñu avancé rek dafa am ñu ñëw teg loxo. Encore man chaque fois gis nga moment bi ma lay wax, maanaam fii pour ñu dem ñun foog suñu autorités yi tamit teg ñu loxo tuuti. Voilà, mais ñu ngi ci instant bi, loolu la ñu ñaan Yàlla am benn académie boo xamante ni pour former des champions, loolu la ñu bëgg. Waaw, parce que xam-xam baa ngi fi, lépp a ngi fi, mais moyen bi moo fi manqué. Voilà.
Dañuy gis ay structures yi nga xamante ni même bu leen autorité jàppalewul, dañuy génn Sénégal wut foofu ay partenaires yi nga xamante ni bii mën nañ liggéey ak ñoom, ñuy liggéey ak ñoom. Loolu laa wax, est-ce que yéen a ngi ciy xalaat wala?
Ñu ngi ci xalaat. Ma am na sax moo tax ma ne la ñu ngi ci projet boobu noonu. Waaw, ñu ngi ci projet, dafa sotteegul nag, mais ñu ngi ci kawam, parce que heure bu ñu génnee ci loolu la ñuy dox, heure bu ñu génnee rek ci loolu la ñuy dox. Voilà, pour mu wax la ko. Waaw, moo tax nañ ñaan Yàlla rek mu sotteeg jàmm salaam. Loolu def naa ne moo ëpp jàmm. Mais à part salle bi muy dundee, suñu moyen bopp la ñuy dundee ci salle, moom la ñuy demee compétition, moom la ñuy demee fépp. Voilà, te bon, alhamdulilah, ñu ngi ci génn. Mun suñu compétition yu ñu dem yëpp dañuy jël meilleur club du Sénégal, jëlaat ko ak jël meilleur combattant. Waaw, loolu moom Yàlla mu ngi ci dimbali. Compétition yëpp nag, national yëpp, heure bu ñu demee compétition dinañ fa jël meilleur club. Waaw, récemment yàggul dara, le 19 bi passé, 12 bi passé nii, benn open bi nga am Max Solution, moom mu mujjee am ci open yi, ñoo jël meilleur club, meilleur coach, meilleur combattant, jël meilleure équipe fair play encore. Voilà, maanaam club bi mi ngi def ay résultats yu doy waar. Voilà, macha Allah.
Difficulté yi, yéen a ngi def ay effort, yéen a ngi dem di jël ay trophée, foo leen dem ñu ràññee leen. Est-ce que mën nañu xam coût benn compétition nationale, coût bi?
Coût bi? Non, coût bi moom, sérieusement, pour ma wax la dëgg, ëpp na 350 000. Waaw, li ñuy dépensé ci compétition yi, non, ëpp na ko. Engagement yi fii ak restauration bi, xam nga, logement, ñun ñëpp ñoo ko, club bi moo koy gérer, ñun ñoo koy gérer suñu bopp. Voilà, da koy ëpp. Moo tax bul xam année bi ñaata la ñuy dépensé ci ndax club bi.
Waaw. Cœur bi mooy autorités yi dañu war a ñëw jàpp ci Pikine, AS Pikine Taekwondo Club.
Waaw, loolu moom laay wax ñëpp. Xam nga, wax naa la ko léegi ne la mooy nekk maire boo xamante ne bokkul suñu commune, te vraiment mi ngi taxaw commune bi, suñu kii bi, salle bi, taxaw bu doy waar. Voilà, moo tax tey man damay woo autorité yëpp nag, ñëpp ñëw jàpp ci salle bi, jàpp ci club bi ndax mu dem. Parce que club bi comme AS Pikine, ah, comme AS Pikine basket aussi, AS Pikine taekwondo moo nekk nii. Voilà, te ba léegi ñu ngi ci moom toll foo xamante ni chaque fois ñu ngi dëbb dëbbal, comme ni ko gars yi di tuddee, dëbb dëbbal, ci lañ toll. Voilà, AS Pikine am na subvention, AS Pikine basket am na subvention, mais pourquoi AS Pikine taekwondo amul subvention? Li tax xam nañ, ñoom xam nañu salle bi existé na, mu ngi fi, ñu ngi gis tout le temps ci journaux yi. Voilà, dinaa leen capturer journaux yi léegi, envoyé leen ko après. Ñoom xam nañ ko. Donc lu ñuy xaar pour ñëw jàppale club bi? Man loolee sama problème, lu ñuy xaar? Waaw, bëgg naa vraiment ñu jàppale ñu quoi. Voilà, bëgg naa vraiment ñu jàppale ñu.
Naa aussi nga lancé appel Pikinois yi nekk ci diaspora bi, parce que diaspora bi bëri na ay Pikinois yu bëgg sport, yu gëm Pikine. Bëgg naa nga la woo leen ñoom tamit ñu mën a ñëw jàppale leen.
Loolu moom dinaa ci sawar, ah. Waaw, parce que li may wax rek, ñun ay doom Pikine lañu. Fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ xam, xamuñu fenn. Fépp fu ñu dem, Pikine la ñuy tiitaroo, Pikine la ñuy bégoo, dañuy béggee bu baax a baax. Voilà, salle bu amee ndam, amuloon ndam Pikine AS Pikine rek, mais Pikine banlieue bi yëpp la amal ndam. Man côté boobu laay wax. Salle bi tey bu amee ndam, ndamu banlieue la. Donc bëgg naa ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci diaspora bi, lépp lépp nekk ay doomu Pikine, nekk ay doomu banlieue, man ñaan leen encore ñu jàppale ñu am ci matériel. Leneen lu dul matériel, parce que matériel moo ñuy jëm, mooy jëmale club bi kanam. Matériel yi cher na. Waaw, tapis yi nga taxaw, su ma la waxee ñaata millions la jar, nga naa ma déedéet. Waaw, foofu dama leen woo ñu ñëw jàppale club bi, ñu ñëw jàppale club bi vraiment. Ñoom ñëpp laay woo, bàyyi ma kenn. Voilà.
Donc sa dernier mot.
Bon, li may wax rek mooy message boo xamante ni maa ngi koy lancé jeunes yëpp, surtout rap ne samay élèves, tout le temps lu laa leen wax. Waaw, man leen avant tout les études d'abord. Man xale jàng, après taekwondo. Waaw, man du ma sport Sénégal, gis ngeen ni mu demee. Da gis nga am na ñoo xam ne yor sport Sénégal moo leen dañu leen dafa leen sacrifié, dañuy bàyyi seen lépp topp sport bi, mais fa la ñuy mujjee finalement di jékki di jaayantu war di wër di taxawaalu. Te loolu war nañ ci am nañu am benn politique sportive boo xamante ni ñu jàppale jeunes yooyu noonu di def sacrifice ndax lan, ndax sport bi. Waaw, moo tax lu may wax rek di ko wax bépp taekwondiste, di ko wax bépp sportif, nañu respecté seen jàng. Lépp lu ñu mën tam nañu respecté seen jàng encore, nañu respecté seen jàng doo ko topp sport bi. Voilà, sport baax na, mais bu ànd ak jàng mooy gën a neex de. Waaw, loolu daal laa leen di wax. Ba pare encore di woowaat ñëpp, waaw, di waat banlieue bi yëpp, ñëpp autorité yëpp ñu ñëw jàppale. Soxla na jàppale, soxla na ko ko jàppale quoi. Maa ngi leen di ñaan encore une fois ñu jàpp ci, ñu ñëw jàppale club bi. Voilà, loolu daal laa
Président Modou Gueye, AS Pikine.
Waaw, président Modou Gueye AS moom bëgg nañ ko gis, du benn du ñaar du ñett. Moom xam naa ne xam na loolu, ñu ko bëgg gis, mais vraiment bu déggee suñu message bi, ah, nañu jàppale recevoir ñu, ñu wax ko lu ñu soxla. Waaw, loolu laa bëgg man. Gis naa ni muy defee, ni muy taxaw AS Pikine. Non, nañ defal loolu moom, jàppale ko AS Pikine taekwondo. Voilà, incha Allah rabbi. Voilà.
Donc ni comme ni lay demee toujours rek. Fekk fii.
Ablaye Dieng, capitaine Pikine Taekwondo Club.
Ablaye capitaine, yow la ñu waroon njëkk a jël ah.
Dëgg la, dëgg la, mais benn la.
Donc Capi, tey ñu ñëw fekk la seen salle, donc ngeen di entraîner, mu bëri ay xale nag. Donc li ma fi dégg bi ma commencé ba léegi muy ay jafe-jafe yu metti.
Mais terewu leen foo leen dem da ngeen représenter dignement ville de Pikine. Lan moo leen motiver?
Waaw, li ñuy motiver mooy comme ni nga ko waxee rek, parce que ñun Pikine la ñuy tiitaroo daal. Moo tax fépp fu ñu mën di dem rek dañuy wane xarañte, wane jom, wane fit, waaw, wane ngor, parce que loolu lañ xamee Pikine. Waaw, boobu ba léegi ci loolu la ñuy dox quoi, waaw.
Donc yow yaa ngi dem compétition?
Waaw, ñoo ngi dem compétition, waaw.
Yow ñaata compétition nga dem?
Waaw, boo xoolee compétition yi def bëri na trop, parce que saison 2018 2019 bi ci toppee corona bi moo tax, mais saison 2018 2019 maanaam compétition yi fi am yëpp, Yàlla dogal na ñu am fa ay trophée, parce que mun nañ lim mais du bëri daal, parce que bu ci mel ne Open Sokone ñun ñoo ko jël, Open de Bambey ñun ñoo ko jël, Open de Parcelles deuxième lañ fa jël, ak yeneen ak yeneen, coupe président fédération taekwondo club deuxième place lañ ci jël. Bëri na daal, buñ ko bëggee lim yaakaar naa fii la ñuy daje quoi, waaw, fii la ñuy des.
Loolu par équipe la wala individuel?
Individuel, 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 waaw.
Par individuel ngeen jël yenn trophée yi. En club aussi jël ngeen ay.
En club, waaw, jël nañu ay trophée, parce que championnat Sénégal bi passé ñu ñoo jël meilleur club, meilleur coach, meilleur combattant, meilleur combattante, meilleur supporter. Waaw, mun naa ne championnat Sénégal boobu bàyyiwuñ fa dara daal, waaw.
Ngeen di jël foo leen dem ngeen nekk meilleur. Mu mel ni bu doon football la dañ ne yéenay champion du Sénégal, mais ñu gis autorités yi jàppale wu leen. Lan moo waral loolu?
Waaw, autorités yi nag ñu ngi leen di tàllal suñu loxo. Du ma ne benn autorité jàppale wuñu, parce que am na ci ñoo xam ne ñu ngi ñuy jàppale te ñi ngi gis seen loxo bu baax a baax. Waaw, ñu ngi gis seen loxo bu baax a baax, mais ñi ci des ku ñu bëgg a jàppale ñoo ngi lay tàllal suñu loxo bu baax a baax ngir nga jàppale ñu bu baax, parce que soxla nañ ko daal. Waaw, ay doomu Pikine lañ te Pikine la ñuy tiitaroo, fépp fu ñu dem couleur Pikine lañ fay yóbbu. Kon soxla nañ autorités yi jàppale ñu bu baax a baax a baax.
Lan ngay sa dernier?
Waaw, sama dernier mot mooy ay kàddu cant rek yoo xamante ni yu jëm ci maître bi mooy maître Pascal. Waaw, parce que amal nañ ko cant chaque jour, moo ngi ñuy jàppale, moo ngi suñu ginnaaw, lu baax la ñuy digal, xam nga lu bon la ñuy tere. Vraiment fu ñu nekk dañuy nemmeeku toujours. Waaw, kon dañ koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yokk man-man bi, waaw, yokk taxawaay bi. Jaajëf.
Maa ngi fi.
Tur bi nan?
Bintou Fall.
Bintou Fall, ñu ñëw fekk la saalu AS Pikine Taekwondo Club. Yow depuis kañ yaa ngi ci salle bi?
En fait, depuis 2017 maa ngi ci salle bi. Depuis 2017 laa commencé di pratiquer taekwondo.
Ñaata compétition nga def?
Bari na, parce que en fait bi ma duggee 2017 lañ commencé di entraîner. Une fois ligue bi ma qualifié dem ba final, qualifié aussi championne Sénégal. Je suis vice championne Sénégal et je suis toujours vice championne Sénégal du taekwondo actuellement, parce que depuis lors amagul woon taekwondo depuis 2020.
2020 yow yaay vice champion Sénégal
Moins de 62 en taekwondo. Senior dame.
Senior dame.
En taekwondo.
Donc performance yooyu nga def yëpp, nga nekk xale di rey sa bopp, autorités yi est-ce que ñu ngi lay jëmbale wala yow kan moo lay jàppale?
En fait mun naa ne ñun nag kenn jàppale wuñ ci taekwondo. Juste ñun dañuy dem ak suñuy effort maître ak ay aidam, juste parce que mooy seule personne bi nga xam ne moom moo ñuy nekk, moo ñuy jàngal, moo ñuy entraîner, mooy jël xaalisam aussi di ko financer waat ci ñun, di ñu engagé, def lépp ci ñun. Ñun daal gisuñu benn autorité bu ñuy wax, te ay jeunes lañ nekk Pikine, te dañuy représenté Pikine fu ñu fépp Sénégal, parce que fu ñu dem couleur Pikine la ñuy représenté. Kenn représenté yow sa maire wala sa club, Pikine la ñuy représenté. Dañuy dem fu nekk di fa tasee tamit yeneen club yi représenté Sénégal. Donc soxla dañoo soxla woon autorité ñu ñëw autorité yi nga xam ne ñoo nekk Pikine aussi ñoom tamit xam ne ay doomu Pikine lañ yoo xam ne dañuy dem di jongante ak yeneen doomu gox di fa rayante suñu couleur. Te Yàlla def na ni depuis lors ñooy meilleur club du Sénégal. Biñ fa demee ñoo jël meilleur club du Sénégal, meilleur combattante, meilleur combattant aussi, meilleur coach. Donc je lance un appel pour les autorités yi nga xam ne ñoo nekk biir Pikine, ñu ñëw teg ñu loxo, jàppale ñu, te xam ne ay doomu Pikine yoo xam ne dañuy ñoo ngi fu nekk di rayante ndax couleur Pikine, di jongante, di gagné ndax couleur Pikine, di fi indi ay médailles, parce que ñun xam ñëpp ay médailles lañ am, ñëpp ay am médaille fii Pikine. Bu ñu demee compétition, ku ci gën a ndaw ba ci gën a mag, ñëpp ay am ay médailles. Mun naa loolu juste suñu effort maître rek, moom mi jël alalam di ko def ci ñun moo ñu ko permettre, voilà.
Seen parents yi ñu ngi leen di jàppale?
Waaw, juste suñu parents yi tamit ñu ngi ñuy teg loxo, ñu ngi ñuy teg loxo.
Ñoom ñooy jënd kimono yi ngeen di sol ak sa matériel individuel yi?
Waaw, certes am na ñoo xam seen parents yi ñoo leen koy jëndal. Am na aussi ay combattants yoo xam ne maître bi ci boppam moom moo koy mooy jël xaalisam di ko def, di ko jëndal combattants yi pour ñu mën di dem di xeex di indi ay médailles.
Même que engagement yi ñuy def aussi ci compétition yi, parce que ku ne taekwondo da ngay compétition, da ngay engagé, c'est pas gratuit ngay dem di xeex, mais combattant bu nekk da ngay jël sa xaalis nga engagé pour mën a xeex, te da ngay engagé li ci gën a ndaw engagement 5000 ay 10 000 lu nekk dañ koy engagé. Fii boo xoolee xaaj bi yëpp ay élèves ñoo fi nekk, bariwul sax ñi nga xam dañuy léegi ay élèves, ay étudiants ñoo fi nekk. Donc ñooñu mën naa ne seen parents yi buñ leen di jàppale ci seen jàng lañ leen di jàppale, mais pas ci domaine sport. Domaine sport mën nañ ne maître bi moom moo ci dépensé xaalisam lu ci ëpp daal.
Yow yaa ngi jàng?
Man maa ngi liggéey, jàng naa ba pare, damay liggéey.
Yaa ngi liggéey.
Waaw, maa ngi liggéey.
D'accord, merci. Si lan ngay tàggatoo?
Waaw, juste rek dañuy tàggatoo que nii rek comme li ñuy wax laaj rek, dañuy gën a ñaax suñu autorités yi, ñi nga xam ñoo nekk doomu Pikine, ñu jàppale ñu te xam ne ñun ay xale lañ, ay doomu Pikine lañ, soxla nañ ku ñu jàppale. Juste rek loolu la ñuy lancer. Merci beaucoup.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, tur bi nan?
Babacar Diop.
Waaw, Babacar Diop.
Diop, oui.
Babacar Diop, ñu fekk la fii saalu AS Pikine Taekwondo Club. Ñu ngi doon waxtaan ak seen sensei léegi. Yow, depuis kañ yaa ngi ci salle?
Man, je pense que depuis 2012, je pense maa ngi ànd ak Pascal. Waaw, depuis 2012 ba ñu sosee salle bi, depuis boobu ba tey maa ngi fi daal, incha Allah rabbi.
Participer nga ay compétition?
Waaw, participé naa tous les compétitions yi nekk Sénégal, compétition yu mag yëpp participé, mos naa ko participé.
Am nga ci ay médailles?
Waaw, am naa ci ay médailles, am naa médaille d'argent, bronze, or, tous les médailles yi nga xam ne yëpp dañ koy am ci sport yëpp am naa ko, waaw.
Donc ñu gis ne yéen a ngi góorgóorlu, yéen a ngi am ay médailles. Autorités yi, est-ce que ñu ngi leen di jàppale?
Waaw, autorités yi am na si ñoo xam ne ñu ngi ñuy jàppale, comme lu ci mel ni Bamba, ku ñu naan Xaadim Diagne. Kooku yaakaar naa tey bu salle melee nii moom moo tax moo ñu defaral suñu salle, jàppale ñu carrément bañ gis nañ suñu bopp carrément ci moom quoi. Ak Silla, maître am, comment dire, Amadou Diarra, monsieur le maire Amadou Diarra. Kooku tamit ñu ngi koy, kooku moo ñu njëkk a taxaw franchement, taxaw nañ ko, ñu ngi koy sant di ko gërëm franchement. Waaw, ndax ñu ngi leen sant di gërëm bu baax a baax ci autorité yooyu dañuy jàppale ñu si salle bi jëm kanam nii.
Ngeen nekk ay jeunes di yëngu ci taekwondo, lan moo la motiver ba nga dugg ci?
Waaw, taekwondo li ma ci motivé, man je pense dama doon def beneen discipline, karaté laa doon def, mais ay affaire de weex dafa ma mës a neex quoi. Ñu am démonstration gala bu mag, invité ay taekwondo, ñu ñëw fa def fa ay tournées yoo xamante ni man jéggi na dayoo. Ci laa lemee sama kemino lem ko ne man daal taekwondo laay defi quoi. Loolu daal moo ma dugal ci taekwondo, ma ji ci xeex. Kaolack laa commencé, Tim Baye. Maa ngi nuyu sama maître Babacar Ndiaye, kooku moom njëkk jàngal taekwondo. Ci laa ñëwee Dakar, maître Pascal yor ma, tàggat ma, ci laa yéegee compétition yu mag yëpp. Waaw, ba tey ji Yàlla def ni ma nekk ni ma doon. Babacar Diop, ñu naan ko 68 kilos, combattant yëpp xam nañ ma, waaw.
Sa dernier.
Sama dernier mot, waaw, maa ngi sant, di leen sant aussi, di leen gërëm, di sant jaajëf tamit sama maître Pascal, parce que tàggat nañu bu baax a baax a baax. Franchement def na ci ñun lu jéggi doy sax, amuñ fayam quoi. Waaw, sant tamit waa salle bi yëpp, di leen gërëm, macha Allah, jërëjëf.
Tur bi nan la, waxal?
El Hadj Tako Wade.
El Hadj Tako Wade. El Hadj Tako, lan moo la poussé pour nga def taekwondo?
Taekwondo, sama papa moom dugal. Doon def taekwondo, moom dugal ma ci.
Mu dugal la si. Donc yow sa papa da daan def taekwondo, mu bëgg yow tamit nga mën taekwondo.
Waaw.
Yaa ngi dem compétition?
Waaw, dem naa ay compétition kay.
Ñaata compétition nga demagum?
Bari na de.
Lan ak lan nga fa am?
Gagné naa fa ay médailles, ay cadeau, lu nekk kay.
Yëpp yow yaa ko gañe?
Waaw.
Nga doon représenté Pikine. Bi nga gañee, sa papa lu mu wax?
Kontaan na lii, kontaan na.
Ah, kontaan na. Kon mi ngi lay jàppale moom.
Waaw, bi may jàppale kay.
Si yi nga soxla ak yooyu. Lan ngay tàggoo?
Maa ngi gërëm waa salle bi ak sama papa ñëpp, sama yaay ñëpp, maa ngi gërëm.
Yaa ngi leen di gërëm bu baax.
Waaw.
Merci.
Salaam monsieur.
Tur bi?
Mor Ba laa tudd.
Mor. Mor Ba. Mor Ba. Donc Mor, yow ñu fekk la fii ci club bi. Yow lan nga ci club bi?
Bon, élève laa si club bi, maître laa si club bi en même temps, parce que yàgg naa fee nekk di fi entraîner. Actuellement je suis ceinture noire deuxième dan.
Donc li ma wax sànq rek, maître laa fi, mais en même temps élève laa ci kii bi, parce que am nañ suñu grand maître ci biir. Voilà, c'est ça.
Donc ñu gis seen club bi vraiment am nañ performance. Mais ku fi wax rek jafe-jafe la ñuy wax, mais jafe-jafe yi lan moo ko waral?
Waaw, effectivement, jafe-jafe yi boo xoolee, c'est au niveau des autorités de la banlieue, parce que boo xoolee salle bi, lépp li nga xamante ne ni war na diggante élève ak maître wala diggante maître ak élève, maître mi ngi si, du côté des entraînements, du côté des conseils, tout ce qu'il faut daal pour que athlète mën a nekk dans de bonnes conditions ci côté préparation et tout, maître bi mi ngi si. Te les résultats, boo génnee compétition di nga ko gis. Mais le seul souci mooy Pikine Taekwondo Club dafa manqué soutien autorités yi, toutes les autorités de Pikine mën naa ne vraiment. Te club bi mérito na soutien autorités yëpp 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 yëpp, parce que comme ñi fi jaar ñëpp niñ koy waxee, boo xoolee au niveau de toutes les compétitions nationales et même aussi internationales, parce que yaa am na athlète bu nekk fii nii du nom de Koumba Niang Ndoye, elle a représenté le Sénégal, mais aussi elle a représenté Pikine Taekwondo Club, parce que si club bi la nekk, si bien que bu génnee Sénégal lay représenté, mais bu trophée bi ñëw aussi Pikine la koy indi. Donc yaakaar naa ak résultat yëpp Pikine di def, kon yaakaar naa ne autorités yi, moo xam les autorités de Pikine, moo xam toutes les autorités du Sénégal, ñëpp dañoo war a ñëw soutenir Pikine Taekwondo Club, parce que c'est le meilleur club du Sénégal. Meilleur club du Sénégal, c'est ici. Meilleur coach, il est au Pikine Taekwondo Club. Meilleur supporter fii la. Voilà, meilleur athlète aussi fii la. Donc yaakaar naa kenn gënut a mérite soutien que Pikine Taekwondo Club, c'est ça.
Donc ngeen di jël ay trophées di kii, am ngeen ay combattants yi nga xam ne ñu ngi représenté équipe nationale wala?
Bien sûr, y en a en pagaille. Am na fii nii des athlètes yoo xamante ni sont au niveau de la fédération, des entraîneurs au niveau de la fédération, des athlètes aussi au niveau de l'équipe du national du Sénégal taekwondo. Voilà, bari na fi gaa, vraiment bari na fi lool.
Bëri na fi quoi.
Waaw, effectivement bari na fi, parce que comme li ma wax sànq rek, yaakaar naa lépp lu nga xamante ne ni athlète war na ko préparer, maître bi mi ngi koy teg athlète am yi. Entraînement bi c'est très sérieux, mi ngi focusé aussi les heures d'entraînement, les jours d'entraînement, l'intensité de l'entraînement et tout ça. Lépp luy athlète waral soxla daal ci côté entraînement, yaakaar naa ne maître bi mi ngi koy def si athlète yi vraiment. Moo tax saa bu ñu génnee rek day feeñ, résultat day am chaque jour, résultat day am. Voilà, moo xam le nombre de combattants yi ñuy yéegal dina bëri wala du bëri, mais à chaque fois suñu demee compétition, résultat day am, résultat yu satisfaisant, macha Allah.
Sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot, bon, di sant Yàlla d'abord, di sant aussi yéen waa Pikine TV, Pikine TV seen présence, ñu leen di sant, leen gërëm, di lancer aussi un appel à toutes les autorités de la banlieue, di leen wax ne Pikine Taekwondo Club tàllal nañ leen suñu loxo, parce que la seule chose qui nous manque, c'est le soutien kese, loolu rek moo ñu manqué. Mais ce qui reste, maître bi mi ngi si, élèves yi ñu ngi si. Donc li des daal mooy autorités yi ñëpp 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 ñëw jàppale Pikine Taekwondo, parce que comme je l'ai dit tout à l'heure rek, amuñu dara lu ñu manqué lu dul loolu, loolu kese moo ñu manqué. Donc buñ ko amee, yaakaar naa li si kanam mooy dàq daal, incha Allah. Di remercier ñëpp, merci beaucoup.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Gomel Ndiaye.
Ñaata at nga am?
14 ans.
Ah, 14 ans. Lan moo la dugal taekwondo?
Taekwondo daf maa neex rek.
Yaa ngi dem compétition?
Waaw.
Ñaata compétition nga dem?
Deux.
Lan nga fa jëlee?
Premier bi benn médaille. Médaille.
Médaille lan nga am?
Bronze.
Bronze. Deuxième bi?
Deuxième boobu génnagul.
Génnagul.
Deful.
Ok, donc nga dem premier bi am médaille de bronze. Yaa ngi jàng école?
Waaw.
Ban classe ngay def?
Sixième.
Nan ngay boolee jàng école bi ak ñëw ñëw entraînement?
Damay jàngi école, su ma wàccee ñëw saal.
Saa yoo wàccee rek ñëw salle. Soo ñëwee salle, entraîné ba pare dem ñibbi, est-ce que di nga mën a jàng say leçon wala coono dalay jàpp?
De damay réviser ba pare soog a tëdd.
Ah d'accord, donc ngay góorgóorlu di jàngi, ñëw di entraîner, di dem représenter Pikine, di jël ay médailles te kenn jàppale wu la. Loolu noo ko gisee?
Dara.
Kenn jàppale wu la wala ñu ngi lay jàppale?
Kay, ñu ngi may jàppale kay.
Kan moo lay jàppale?
Waa saal bi.
Waa salle bi. Mais autorité yi nag, maire yi, gisoo leen? Ah, lan ngay wax maire yi?
Bokk ma.
Ok, waaw, am tàggatool sa dernier tàggatool. Gërëmal, gërëmal, remercier waa salle beeg yooyu.
Maa ngi sant waa saal bi, di leen gërëm ñoom ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi leen ziyaar ñoom ñëpp daal.
Merci. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Pape Mamadou Ndaw.
Pape Mamadou Ndaw, Ñu fekk la salle AS Pikine Taekwondo Club. Waaw, yow élève nga wala da ngay jàngale?
Waaw, juste que ñu ngi accompagner suñu jeune frères yi en même temps aussi tamit ñu ngi entraîner tout le temps daal, di accompagner suñu jeune frères yi, li nekk si ñoom ñu fexe di ko def si ñoom quoi. Waaw, en même temps aussi dañuy participer ci compétition chaque fois. Waaw.
Donc yow sooy participer, salle bi ngay représenté, bëri na compétition yoo dem.
Waaw, bëri na compétition yi ñu dem, waaw.
Am nga fa ay médailles?
Waaw, am nañ fa plusieurs médailles, plusieurs, plusieurs, plusieurs. Ak waa salle bi yëpp aussi tamit mun naa ne bépp trophée boo xamante ne taekwondo organisé na ko fédération, maanaam Pikine Taekwondo Club andil na ko Pikine quoi, andil na ko Pikine. Di ñaan aussi en retour ñi nga xamante ne ñooy autorités yi nekk Pikine ñu dugal seen loxo ci salle bi quoi, parce que lépp li nga xamante ne daal médaille la ci fédération, Pikine Taekwondo Club andi na ko. Récemment ci compétition yu mujj yëpp, meilleure équipe, meilleur combattant, meilleur coach, tout, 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 Pikine bàyyiwul dara, dara, dara. Mais en retour aussi tamit dañuy ñaan Yàlla daal autorités yi nga xamante ne ñu ngi fii nii ñu dugal seen loxo ci salle bi quoi, jàppale salle bi bu baax a baax a baax, parce que Pikine la ñuy wax, que ça soit boxe, taekwondo, sport, basket, yëpp, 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 Pikine la ñu représenté quoi, Pikine la ñu représenté. Kon en retour ñoom war nañoo def dara, war nañoo def dara. Nit ki nag ci li muy yëngatu si loolu nga ko mën a jàppale. Ñun laajuñu xaalis, laajuñu dara, mais juste accompagnement lañ bëgg, muy côté matériel, côté suñu ay déplacement, parce que dañuy war a jóge fii compétition, dem génn, dem ci région yi, dem fu nekk, dem Thiès. Récemment dem nañ Thiès. Te fii boo xoolee salle boo xamante ne salle sociale la quoi. Boo xoolee étudiants élèves ñoom ñoo fi nekk, étudiants élèves, ñenn ñi seen parents mënul assurer seen mensualité. Maître bi en retour mooy wëlbatiku, au lieu que mu am ci élèves yi, mais en retour mooy wëlbatiku di def ci élèves yi. Kon soxla na ndimbal, soxla na ndimbal bu baax. Ba si tapis yi, boo xoolee benn tapis feuille 10 000, maître bi jël ko lépp en charge, defar salle bi, le tout, le tout, le tout. Te benn nit lépp lu mu mën rek, ñaari nit ñoo ko daax. Waaw, kon dañuy ñaan rek ñu dugal seen loxo daal ci salle Pikine bi quoi, waaw.
Sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot mooy li ma wax rek, ñu jàppale Pikine, di remercier aussi tamit maître Pascal, di remercier aussi tamit élèves yi, parce que deretu Pikine mooy daw si ñoom, te ay élèves yu am jom lañ. Fi niveau bi nekkoon seen grand frère yi ak seen maître yi fu mu tolloon, ñoom gën nañ yéegal niveau bi. Comme li ma wax sànq, amul benn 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 trophée boo xamante ne bàyyi nañ ko. Tous les trophées jël nañ ko, tous les trophées. Récemment moo mujj meilleur club, meilleur combattant, meilleure équipe, lépp ñu boole ko jël ci compétition, bàyyiwuñ dara. Kon dañuy remercier suñu élèves yi, dañ leen remercier bu baax a baax, di remercier aussi tamit maître bi nga xamante ne li nekk ci ñoom moo ko def, parce que chaque jour rek day fexe di former élèves yi, te balaa mu leen di former da leen di éduquer d'abord, parce que nit ki boo ko former te amul éducation rek, bu génnee mën na def leneen. Mais fii d'abord dañu jiital éducation, buñ la éduquer ba pare former la. Te ñoom aussi tamit ñu nangu torop, parce que nit ki boo nee dama lay yilif rek, mun na andi leneen quoi, mais yow sa bopp yaay nangu ñu yilif la. Te fii suñu ay morom boo xoolee rek, on est de la même génération, ñun ñëpp ñoo bokk, mais nangul nañ ñu quoi, nangul nañ ñu bu baax. Di remercier aussi tamit maître Pascal. Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Waaw, donc comme ni ma leen ko waxee woon rek, gis ngeen nii lay demee toujours rek ci seen émission VIP. Donc gis ngeen jafe-jafe yi nekkee Pikine la ñuy représenté, di woo suñu autorité yëpp, commencé par le maire Abdoulaye Timbo ba ci suuf ñëpp, parce que xale fu ne lay jógee ci commune bu nekk ñëw fekk ko fii. Donc mu leen di encadrer, di leen jàppale, di fi créer ay champion. Champion yooyu du ñu wax mukk champion Dakar lañ, dañ naan champion Pikine, parce que AS Pikine la ñuy représenté. Donc di leen woo yéen ñëpp ngeen jàppale ko. Ku nekk lu mu mën ci côté rek nañ ci jàpp. Ñoom seeni moyen bopp la ñuy demee, gis ngeen di indi ay résultats. Donc bu ñu demee ba am ay moyens, ça veut dire que ni mën nañ fi indi champion du monde. Donc nañ leen jàppale, di leen jox dig daje nag ba beneen yoon, incha Allah.